Seen revue de presse.
Yéen kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca coow li léegi tey mu leer ginnaaw yorenu mbas mu bon mi ci Sénégal ak rapport Cour des comptes li mu ci wax. Maa la ko wax de. Bés bi la journée, jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal di Ismaïla Madior Fall saisir na procureur bi ngir 12 nit ñi nga xam ne dañu ne nañu jàpp loxo ci poste ginnaaw yorenu mbas mi ci Sénégal, ñoom ñëpp indi leeral dëgg ci liñ leen di toppee. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne rapport Cour des comptes bi kay sàkku defam mooy képp koo xam ne tudd nañ la ci rapport bi nga indi leeral dëgg ci liñ la dénkoon. Waaye loolu mooy dëgg waay. Bés bi la journée, 12 nit la ñuy sàkk ñoom ñëpp ñu ubbi information judiciaire jëmale ci ñoom. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne rapport Cour des comptes ma ngay sàkku ci Lamine Diallo muy ni leeral ci 45 millions yi nga xam ne nee nañu des na leer dëgg ci ginnaaw yoroonu mbas mi ci Sénégal. Ñaame Ndiaye war a leeral lu toll ci 10 million, lépp jëm ci yoroonu mbas mi ci Sénégal. Alioune Sow nekk daal ministère boo woon bu développement communautaire war a indi leeral ci lu ëpp 2 milliards sunu xaalis. Mamadou Sène nekk daal ministère de la jeunesse war a indi leeral ci lu ëpp 41 million. Madeleine Suzanne Lo daal ministère du commerce war a indi leeral ci lu ëpp 805 000 francs CFA. Mamadou Bamba Amar, aide comptable, ak Ndeye Aminata Loum Ndiaye, DAGE ak gestionnaire ministère bu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu développement industriel, war a indi leeral ci lu ëpp 2 milliards sunu xaalis. Léon Zale nekk DAGE ministère bu ñu dénk wàllu communication ak culture war a indi leeral ci lu ëpp 1 milliard sunu xaalis. Problème yaa ngi démarré de. Laas ne ginnaaw rapport Cour des comptes bi kay, jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal Ismaïla Madior Fall saisir na procureur ngir lépp leer. Vox Populi ne ginnaaw coow li lépp jolu ci réew mi, waa FMI nag nee nañu ñu ngay toog di xaar dëgg lan mooy tukkee ci information judiciaire yi nga xam ne ubbi nañ ko ginnaaw yeneenu mbas mu bon mi ci Sénégal. L'info ne en tout cas premier ministre bu Sénégal Amadou Ba engagé na dëgg ngir lépp loo xam ne bàyyi ko ci rapport Cour des comptes bi ci kanam partenaire technique et financier yi ngir lépp leer, ndaxte moom jëwriñ gi nee na lépp lu diggee bàyyi ko ci Cour des comptes lépp la ñu nar a jëfee. Le Témoin ne njiitu réew mi Macky Sall te ma ëpp na koy buum de, ndaxte moom waxtu wi ci diggante gënu FMI la nekk ak kuuru Sénégal yi nga xam ne nee nañu ànduñu mukk ci dogal bu état bu Sénégal jël yokk njëgu carburant bi ak njëgu courant bi ci Sénégal. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Laas ne Sénégalais si kay nee nañ seen baat ci kaw ndax ànduñu tey ni ki ëllëg ci ndogalu état bu Sénégal jëm ci yokk yi nga xam ne mu ngay gën di yokk ci Sénégal, te daxuñu ñu dégg leen ci réew mi gàllankoor dem be dikk bi ci réew mi. Alassane Ndoye ne du yàgg dara laa lay wax ni dinañu dégg ndax ànduñu mukk ci dogalu état bu Sénégal bi. Vox Populi ne ginnaaw 22 mesures yi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko barki démb ginnaaw conseil interministériel bi, loolu moo féewale chauffeur si, coxeur yi ba ci importateur pneu yi, ndax ñoom ñëpp seen kàddu daal nekkatul benn. Déedéet. Moustapha Ndiaye bokk ci syndicat UTRS nee na ginnaaw mesures yi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko, léegi nag bagage client yi la ñuy laaj léegi fan lañ koy def. Waaw, loolu kay moo jaaxal ñëpp. Moom waa ji yamu ca, ndaxte nee na dogal bi gars yi jël dakkal dem beeg dikk bi 22 heures 5 heures du matin, lii nag moo nar a indi fitna gu rëy ci tali bi, ndaxte nee na bus yeeg camion yi ñëpp bokkandoor di dem ak dikk ci kaw tali bi, lii nag moo nar a indi fitna gu rëy ci Sénégal. Ndaxte waa ji nee na dogalu état bu Sénégal bi daal saafara su nar a jur jàngoro dëgg la ci réew mi. Góor xuma ci bés bi le jour ak Vox Populi ne li ñu mën koy mooy tënk ñu dogalu état bi en attendant fii ak ñu xam dëgg ban taxawaay la ñuy amee ginnaaw dogalub état bu Sénégal. Alerte quotidien nga yëg nga ñàkk yëg, transporteur yi kay ci gàllankoor dem ak dikk bi daal lañu jëm. Lii bés bi la journée, centrale syndicale yi kay nee nañu mesure Macky Sall ji boobu morul jàll mukk laa lay wax ni. Vox Populi ne ay xàll ngi doon musiba dëgg ci dem ak dikk bi ci réewum Sénégal, dale ko croisement Mariama Niass, entrée Bargny, xàll kër Martin Tataguine, Janamalaari jàpp Jarume, Sinthiou Malem ba Koussanar, jàpp ci leel Boubacar. Lii mooy zone yi nga xam ne l'accident yi mel ni tulleeg mala ci réew mi, te dara waralu ko nag lu dul tali bu bon bi ak oto yi nga xam ne dañoo màgget ba xobi daas. L'Observateur ne ci defante gu saf sap la ñu jëm diggante état bu Sénégal ak transporteurs yi ci réew mi, ndaxte gars yi nag nee nañu ànduñu mukk ci mesures yi. Looloo tax nag ñu ne dañu nar a gàllankoor dem ak dikk bi, waaye tamit yokku paas yi ginnaaw yokkute carburant bi ci Sénégal. Waaye Mansour Faye nag nee na mbasa mbasa, ndaxte benn yokk du am ci réew mi, waaye ñoom tamit transporteur duñu dem fenn la lay wax ni, ndaxte moom jëwriñ gi nee na grève daal du fi amee. Libération ne diggante weeru janvier jàpp septembre 2022, 14 666 accident ñoo am ci réew mi, 518 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, te gën gaa néew 23 000 nit am nañ ci gaañu-gaañu. Te at wu nekk su réew du Sénégal 745 ñoom ñëpp dina ci ñàkk seen bakkan, maanaam ci kaw gàttal bés bu nekk ñaar nit dinañu faatu ci tali bi. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Enquête ne ginnaaw mesure yëpp état bu Sénégal jël jëm ci dem beeg dikk bi, léegi nag moom état bu Sénégal ba taxawaay lay amee ci sept place yi Njaga Njaay yi ba ci karapit yi. Bougane Gueye Dany ci la mandat ne li war dëgg nag mooy jëwriñ gu ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi Mansour Faye tekki ndombal tànkam wala ñu tëbal ko ci bopp ministère bi. L'Observateur, Libération ne borom oto yi mbëkkante woon ca Kaffrine ñoom ñaar ñëpp waxtu wi ñu ngi ci garde à vue ginnaaw bi leen enquête kat yi déglu démb. Yëgle kaay bi li gën a doy waar ci enquête bi fësal ko moo di ne chauffeur si nag amul woon permis de rax ci dolli ñaari oto yëpp amul woon agrément, waxuma la ak assurance. Source a jox kàddu gi docteur Mbaye Thiam muy ñëwaat ak ñun ci 53 blessé yi nga xam ne ñoo ngi woon ci hôpital bi. Moom médecin bi ne juróom-ñaari nag urgence dañu nekk ci réanimation, 30 blessé grave ñoo ci amee te ñoom ñëpp dañ leen war a opérer benn par benn. Moom médecin bi yamu ca, ndax nee na altine gi ni ki barke démb 13 nit la ñu opéré, démb ci talaata gi ñeenti nit la ñu opéré, te tey ji ci àllarba.
Ba gi 6 nit la ñuy opéré. Source ne kenn ngi ñàkk bakkanam ci l'accident boobu woon ci Kaffrine di Mohamed Touré, 37 at la am, gardien la woon ca CM Lamine Niass ex Pikine 9. Te moom waa ji ay at ngi demul woon ci mbokkam ca Tambacounda. Bi muy dëkk ci Ndakaaru la faatu ci accident boobu woon ca Kaffrine. Bés bi Le Jour ak L'Info ne ñi loru ci l'accident bi ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk di nga am 1 million suñu koppar. Ñi ñàkk seen bakkan, seen njaboot dinañ am 2 million. Yëglekaay yëpp xëy dikkaat ñun xabaar bi nga xam ne benn la ci yëglekaay yëpp mooy bàyyim ndégandiku Pape Alé Niang, Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye, Karim Xrum Xaax. Ñu bàkku jëm ci làmb ji, fekk fa Modou Lo gu ne Rock Énergie gi ne déposé na nag léegi certificat de guérison ci kaw table CNG. Moom Modou Lo ne juróom-ñaari promoteur waxtu yi ñu ngi dox combat ak Boy Niang 2. L'Observateur ne musiba dëgg nag moom ca Tambacounda, ndax benn xale bu jigéen moo soore doomu wu jëm bi ba noppi teg ko ci toilette yi nag, ne li mu def nii lépp dina yee ko ko sant, mais da ngay seet loolu rek.